Papa laa tudd. Nuyu naa leen bu baax, man Papa laa tudd waa. Xaritu Gabou laa woon, sama xarit la, dañuy ànd lu bari.
Yow ins bi nga xamante ni fi la yëf yi amee, yow ak moom yéen a nekkoon wala yow fan la la fekkoon?
Wax dëgg Yàlla moom fekk ma fi quoi. Ndax man Géejawaay laa nekk, fekk ma fi.
Exact, xamoo lan moo waral rey bi? Problème la wala dañu discuter wala lu xew?
Non, wax dëgg xaw ma nag lu waral rey bi quoi, waaw, mais dégg naa njëkkoon nañ am problème si bañ a décès bi am na balaa 2 jours si ginnaaw.
Moom ak ki nga xamante ni moo ko faat.
Moom moo ko faat, waaw, déggoon naa loolu quoi. Mais après nag si guddi gi ñun daal lañ la gars yi yëg affaire yi, yëg ni gars yi daal rey nañ Gabou.
Su ma la laajee ci Gabou, ana lan nga may wax ci moom, ci ni mu meloon ak qualité mag yooyu?
Gabou moom wax dëgg fa Yàlla ku baax la, ku yëg nit la tamit, waaw. Suñu xarit la, ñooy ànd chaque jour, lu bari defandoo nañ ko, waaw. Ku baax la, yàgg nañ ànd dem màggali, yàgg nañ ànd dem feneen ak feneen. Mais ñun nag Géejawaay lañ nekk quoi, waaw. Géejawaay lañ xamante bu baax, di ànd chaque jour màggal, yàgg nañ ànd màggal, dem toog dal ba mu ne nañ dem kër si yaayam, fu yaayam di jaayee si côté jumaa ja, ñu dem ba foofu. Bu ñu demee yaayam defaral ñu xéwal, ñu lekk ba suur, delluwaat dal ba. Waaw, ku bëggoon yaayam la daal.
Tey rey bare loolu ci Sénégal, tey boo amoon loo xamante dañ koy wax ndaw ñi ci wàllu nu dellu siwaat ci sunuy valeur, ana lan nga leen di wax?
Waaw, lu ma leen di wax moom mooy nit ku nekk moom da nga war a xam fi nga bokk, xam fi nga si askan bi nga bokk rek. Boo xamee rek yenn yi amaana doo si dugg daal. Ndax nit Sénégal daal lu ñu war a def lañ deful. Dañoo war a def lu nga xamante ni moom la sariya santaane, ñu dox si, waaw.
Lan la sariya santaane?
Sariya lu mu santaane, ku rey ñu rey, dañ la war a rey, loolu lay sariya santaane. Mais Sénégal fii dëgg bi dañ koy laax-laaxal.
Non, affaire bi métti na trop, affaire bi moom métti na. Ku si nekk da nga koy xool sa bopp quoi, ndax booy tam suñu rakk la, suñu xarit la quoi tamit. Ba nga xam du léegi, depuis ba muy nekk booy ba âge ba léegi. Dëgg la tamit ndogal am na si tamit, mais xaw na yéeme quoi, xaw na métti tamit. Ku nekk tamit da ngay xool sa bopp tey jii nii.
Yéeme bi mooy lan?
Mooy acte bi nu mu demee, donte erreur la. Booy bi si jëm boppam, barki Seydina Muhammad, ku dee ak sa bàmmeel, Yàlla bu ma yeewu suba. Moom moo toog après foofu sax mun naa loon sama portable. Ku ko def loolu par erreur la pour man tamit quoi, benn instant tamit peut-être sabot bi mu ngi si, mais tamit erreur, ndax depuis loolu moom si kër gi lay fanaan. Kër googu moom moo toog wax ma ko ne ma sa waay jour ba muy mbala sax naa ma bu ma gëjee sangu si sens yàgg na. Te pourtant saa mu xëyee sa waay moom ma yóbbu sens ma sangu, moo may jox ndékki.
Mooy ki nga xamante ni moo ko faat.
Moo ko def, barki Alxuraan, ku dee ak sa bàmmeel mu ngi si.
Ñoom ñaar ay xarit lañu.
Raxam moo ko yar, si moom la yaroo, moo ko yar, xam na ko. Ñun nuñ ko xam-xam moom moo ñu ko gën a xam, ndax ba mu koy xam xale la, waaw.
Moom ki ko faat.
Moo ko yar, ñun ñii ñëpp, kii nii toog ak kii nii ñëpp xam na li ñuy wax, moo ko yar. Ñun ñoo ko, man mi sax maa ko mag, kooku moom mag, mais man mi sax Gabou maa ko mag, suñu rakk la. Amaana jëmm ji rek dafa teel a précoce, mais xale la.
Kon bu ma la doon laaj ci ñoom ñaar li nu jotee exact, lan nga ci dégg ci loo xamante ni moo tax yëf yi am?
Waaw, man na exactement wax dëgg fa Yàlla moom fekkee moom mënu ma ko juger, mais dégg naa par erreur la, dama ko doon xeexal sa waay jël xaw ma lii bi xottu bu dee par erreur mu laal ko fii lañ expliqué xaw ma. Par la suite ci la affaire yi grave, ñu yóbbu hôpital mu gaañu, deret bu mu perte moo bëri quoi. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla yërëm ko, xaru ko àjjana, mais tamit xam nga affaire xaw na louche quoi.
Louche bi mooy?
Waaw, louche bi mooy acte bi tamit, ndax tamit qu'importe Serif suñu grand la, suñu waay la tamit, seexam tamit la même chose tamit suñu waay la. Comme maanaam bëre moo ñu fa andi ñëw pour supporter, nu mu mun a demee xam nga compréhension waroon na mun a daw quoi, yërmande. Mais tamit moom it tayu ko nag wax dëgg, ndax moom toog na booy bi moom moo ma ko jugé si personnellement, moom si gémmiñam ne ma sa waay moo may temps yëpp moo loolu moo may toppatoo. Ba si open press bi sax mercredi bi maa ngi moom kii toogoon ak Serif.
Booy bi ñu faat.
Waaw, ak kële ba mu ñëw expliqué moom muy waxtaan moom, am na yenn vidéo sax da nga gis si net ba muy wax ak moom noonu di daw si open press bi. Kon tamit erreur si la, mais tamit xam nga waroon na ko mën a dawal ixsaan quoi, yërmande.
Tey nga dégg rey yu bare yi ci Sénégal, en tant que jeune boo amoon looy wax, lan ngay wax ndaw ñi nga xamante ne Ñi ngi ci Sénégal di def yu mel noonu, nga xamante da ngay joteeg nit taf taf nga daal di ko jam paaka wala nga cor ko jaasi wala yenn agression yi, ah, rey Pikine, Wakaam.
Waaw, si dëkk bi. Non, métti na moom, métti na trop. Mais xam nga gannaaw la ñu accordé, ku rey ñu rey la. Muy man ak tamit la manière. Xam nga involontaire dafa am, volonté am. Nit mu nga xeex moom, dóor ko mu dee loxo, wala nga def ko yenn mu dee, wala nga juum def ko yenn. Mais ku rey, jël ay armes nii rey nit, dañ la war a rey. Nañu waxante dëgg, dafa yomb tamit. Xam nga nga rey nit ki nii tamit, xam nga des fois da ngay gis ni ñu rey nit ki nii, xam nga des fois ay lijjanti suuf fii moom, xam ne lépp lu fi daw bàyyi la nga dem. Du yoon. Yow doomu jàmbur, xam nga xam yaay moom la yaakaar, xam nga rey ko noonu demee noonu dafa yomb de. Waaw, dama ñoo xam tamit seytaane si la tamit, nekkul damay défendre Chérif wala dara, mais bii moom dafa xaw ànd ak seytaane quoi, ndax moo ko yar. Su musaana toog ñoom avant ñu tux sigaar bi, bu ñu fi njëkkoon dëkk, saa bu ñu soog a débuté si bëri, maan toog benn heure bi daan xaaral ma dem foofu tëddi, ñi xam ne lu may wax, fa lay dem tëddi. Yaayam xam na ko, xam nañ ko bu baax, seen kër ñëpp a ko xam ba si doom yi, parce que Serigne Bamba. Kon nag benn instant bi erreur am na, mais tamit doo topp sa xol quoi. Mu ngi nii anamu tey, ça veut dire da nga koy yàq, yàqal ko, kenn xamul. Xam nga lii metti na.